الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي ابتدأ الإنسان بنعمته وصوره في الأرحام بحكمته وأبرزه إلى رفقه وما يسره له من رزقه وعلمه ما لم يكن يعلم وكان فضل الله عليه عظيما. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Yàlla mi nga xamante ne kartanam bi lottul ci def li mu bëgg def. Waaye tamit tabarakallahu, balaa ñoo xuus ci waxtaan bi rek, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu mel ni ba léegi ñun xamuñu lan mooy njëriñu fay nuyoo. Ku ko tayal a def wala defuloo ko, bàkkaar bu mag la. Waaye nuyoo ci boppam sunna la. Neex la nga def, mu bañ laa neex nga bañ a def. Waaye buñ la xësee ba nuyu rek am nga problème, boo fayul rek da ngay am bàkkaar. Moo tax fu ngeen déggatee ñaar yii, na ngeen ko gaawee te bu leen ko yéexee. Te fu ñu leen waxee Sayduna Muhammad, gaawantu la, gaaw leen gaaw wax sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum, fu ngeen ko déggee, wa aleykum salaam na ci tegu. Yonent bi nee na ki gën a iñaan ci nit ñi mooy ki dégg sama tur te waxul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kooku moo gën a nay ci nit ñi. Waaye tabarakallahu, mu mel ni suñu baay ji daaneel kàddu gi, muy Papa Ousseynou Sow, moom daal dugal na ngërëm bi rek mu yóbbaale géew ñépp. Ba buñ ci jaaree rek répétition lay doon, te Alquran bëggul répétition. Boo seetee saar bi, lan moo tax mu indi fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan, bëril ko? Mooy Yàlla dafa bëgg a fàttali nit ne ko yow ak jinne, lan moo tax ngeen ma di ma weddi ci seen xéewalu borom? Moo tax toujours bàkkaar yi li ci gën a màgg mooy weddi sa borom. Weddi sa borom nag danga koy méngaleeg bokkaale. Kon bu ñu xuusee ci waxtaan bi rek, ñun ñi toog fii yépp, li may bëgg a wax, ku ci nekk am nga ci cër, te loolu mooy njëriñal waxtaan. Boo waxee ci sàngara, ñi koy naan rek ñoo ko moom. Nga wax ci njaaloo, ñi koy def rekk ko moom. Waaye waxtaan goo xamante ne ku ci jóg gis ci sa bopp, bu ngeen ko déggee ci kàttanu Yàlla, daa ngeen ci jëlee la ngeen ca war a jële. Waaye tamit ma njëkkee ci ñett ñii balaa maa wax dugg ci waxtaan bi. Bi ci njëkk mooy aji wax jii di wax. Kiy wax ku ne war na bàyyi xel ñett. Képp ku jëlati micro di wax, ak tàngoor bu la Yàlla mën a dénk, denc ko nga tege ko ne la, te xam ne ni ñi ngay waxal bindoo leen. Muy benn. Bi ko ñaareel, yow mii di waxal Alquran, kàddu gi moomuloo ko. Yaa ayyuhal rusul balligh ma unzila. Yow Seyduna Muhammad, jotalal liñ la wax loo, bul ci dugal sa waxi bopp. Waaye fii dañ fiy waxloo nit, balaa moo génn këram dina maquillage, ñëw toog jàkkaarloog nit ñi di ragaju, soxlaw ñu la gis. Muy ñaar. Bi ko ñetteel, li jëm ci safara ak aljanna, Yàllaa ko moom. Kon bul ca dugal kenn wala nga génnee ci kenn. Waaye nag li gën a am solo ci ab waxtaankat, la Baye Thierno waxoon rek, mu ne ñett yi na nekk ci yow: doylu, muy benn. Bi ko ñaareel it tamit, koo xamante ne mi ngi yëkkati alalam di la ko jox te xamuloo ko, di la ko may te xamuloo ko, kooku fa mu lay yóbbe bul xam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala bañ ngay gërëm nit ci loo xamante ne xamuloo ko, te wa ma shahidna illa bima alimna. Nit looy gërëm nit ki dafa war a fekk nga xam ko xam gu wér, bu ko defee Yàlla mën a seede.
Waaye sama goro yee toog, maanaam jox nañ ma micro, mën naa wax rek, tax nga wax ba wax loo xamante ne Yàlla gërëmu ko, safara rek la lay jural. Bi ko ñetteel mooy kiy wax faw tamit mu làmbook xam-xam, ndax ku xamul rek mënta wax. Ki xamul bu waxee rek dana dugal ci mbir mi lu ci bokkul wala mu génnee ci lu ci bokk, te mbir mu ne bu ci lu bokkul duggee rek day mujjee yàqu. Kon ñun ñoo wasaayaa loolu suñu bopp. Mu di loo xamante ne imam bi war na cee bàyyi xel. Imam buñ ko jiitalee dañ ko naan kay nga miim ci kanamu nit ñi, wane ne doo dara. Moo tax mu yëkkati baatu allahu akbar, wane ne Yàlla rek a màgg. Kon loolu mooy ki nga xamante ne aji wax ji war na ci bàyyi xel. Bi ko ñaareel mooy daayira bi. Daayira bi boo seetee li ci ëpp ay ndaw lañ, te daayira li koy tas ñett la, mooy dajee jayante, wanante gannaaw, jëwante. Fu mu am daayira tas. Bi ko ñaareel, waykat yi fexe leen ba am xorma gu toll ne yéenay tagg Seyduna Muhammad, bu leen di dégradé, bu leen di jël seen bopp yi di ko wef, di ko kut, ndax saay bu ngeen ko defee rek yéen a ngi bokk ci nitu yonent Yàlla Luuti. Te danga ciy gis ak woykat boo xamante ne danaan tey tagg Seyduna Muhammad, waaye yére ba muy sol boo ko xoolee rek xeeb ko, boo xoolee kàddoom yi mu bu jëfee wala mu wax rek nga xeeb. Moo tax yonent bi ku ko xës ba koy woowee boppam rek dafa war a matale ci col ak ci wax ak ci jëf. Boo demee nag ba dugg sa néeg, bu la neexee dóoral poj, ay tuyaaba rek lañ la ciy bindal. Feccal sa jabar yiw la, tuyaaba la. Waaye nag boo nekkee ci biir nit ñi doon référence, ñëpp di la teg bët, saay boo jëfee rek jàngat la war a doon. Kon yéen cër boobu na ngeen ci bàyyi xel. Beneen bi, bu leen topp seen tàngoolu yaram bay jël xasida mag yi way ci dugal ci ay feem, ndënd yey tëgg, jigéen yeeg góor yi di jaxasoo di fecc, bàkkaar rek leneen jural. Du samay wax. Man nag bu ngeen ma joxee micro, fa may wét ci sama bàmmeel kenn duma fa wéttali, sama waxi borom duma ci soppi dara. Kon tabarakallahu, kon yow mi nga xamante ne yaa jiite daayira bi muy xëmmadi, responsabilité la, sa borom dina la ko laaj foo mën a dugg. Képp ku jiite ñaari nit wala Yàlla nattu la ngay wax ak nit ñi, di kes di nga ko waxaat ci sa kanamu borom. Danaa si ak ci si politicien yi. Kon daayira bi li ngeen di gën a yokku daal mooy loo leen di yëkkati di ko def rek na ngeen ci diisoo benn. Bi ko ñaareel, bu leen soppi seen melokaan. Kenn bu mu ñëw ne leen nañ doxal nangam rek, saay boo xeebee ci li nga nekk rek, boo demee ci jëfu jàmbur rek da ngay réer. Kon rythme bi ngeen jël nekk leen ci rek, l'essentiel daal bu leen ci dugal lu xaram, loolu daal mooy njëriñ bi. Beneen bi mooy quartier bi, kiy wax ku nekk bëgg na ku ko déglu de. Kon yéen ñi jëmmal jotaay bi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sutura, ñaanal leen Yàlla teranga, ba ku fi indi aajo yal na ko Yàlla saafara. Waaye nag ma dànkaafu jigéen ñi, samay wax bi may bëgg a wax, ku ci matalul sa muuraay rek sa aajo Yàlla bu mu faju. Kon nag muuraay farata la. Ma war a waxtaan ci li ñuy tuddee julli ak mbokk ak wax loo xamante ne boo ñëwee fii, boo demee feneen soppi ko, te mooy naafi. Beneen bi mooy ma war a waxtaan tabaarakallahu ci sant Yàlla. Kon bu ko defee ñu mel ni sëriñ bi mi ngi dugg si.